Wa rahmatullah. Axi, wallahi alazim, tey damaa kontaan. Li tax ma kontaan mooy xutba juma bi ma déglu tey. Xutba bu ama am solo la. Imam bi li mu doon xutba feebaru sénégalais yi la, te xutba dafay baax nga laal li nga xamante ni nit ñi moom lañ soxla, mu wuuteeg yenn xutba yi nga xamante ni nit ki daf fay toog ba jóge fa, du am dara lu mu fa jëree. Mbokk, imam bi tey dafa doon xutba ci lan? Ci ràmm, nga xamante ni mu nekk feebaru bépp sénégalais. Daanaka sénégalais bu nekk wax na ne moom diw moo koy ràmm, am na ko mu yaakaar ne kooku moo koy ràmm. Te est-ce que mbir mi noonu lay demee? Imam bi ci loolu la doon xutba. Xaaral ma jox la ci benn nettali. Mu ne imam bi dafa wax ne sénégalais yi ñoom dañoo jàppee seen bopp ñu bon, jàpp ne ñoom dañoo war a dem safara. Ñoom ku nekk ñoom loolu nga jàpp. Li tax loolu mooy le fait que nga jàpp ne yow dañ laa war a ràmm, te képp ku ñuy ràmm moom mooy ki nga xamante ne dafa nar a dugg safara, ñu tinu ko dugal ko àjjana, fexe mu dugg àjjana. Léegi yow su fekkee ne dangaa ñëw fii nii nekk ci kaw suuf, jàpp ne dafa am koo xamante ne moom moo la war a ràmm, kon yow jàpp nga ne yow baaxoo, ku bon nga, dangaa war a dugg safara. Te jullit warul def loolu. Jullit da nga war a gëm sa bopp. Ni nga war a gëmee sa bopp mooy lan? Mooy di def ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem, ba pare nag di yaakaar Yàlla subhaanahu wa taala. Jullit noonu la war a def. Naka noonu tey bu fekkee ne tey da nga fee gisoon ñaari nit ñu jote, kii tooñ kii, kii di ko bëgg a duma wala sax mu koy duma, lan ngay wax? Boo ñëwee di def intervention, da nga naan xaaral ma tinu ko. Tinu boobu noonu moom mooy ràmm. Kii dañ ko nar a mbugal, su ko defee nga jéem koo xetale pour ñu bañ koo mbugal. Kon déjà yow jàppee nga ne sa bopp ne yow dañ laa war a mbugal. Te mbokk, keroog yowmal xiyam amul kenn ku fay ñëw di jël benn décision budul ne Yàlla moom moo lay jox ndigal. Yàlla mi ngi koy wax mu ne: man da alladi yasfau indahu illa bi idni. Amul kenn ku fay ràmm lu dul ci ndigalu borom bi la koy defee. Te tamit ki ngay ràmm, Yàlla daf koy gërëm. Nekkul ne da ngay tànn xool ñu la neex say taalibe nangam nangam, déedéet. Fii ci àdduna, Yàlla subhaanahu wa taala wax nañ ci Alquran nañu: yawma yafirul mar'u min axi. Mu ne bés bi nga xamante ni jigéen nit ki dina daw frère am wala mbokkam, min axi. Mu ne wa ummihi, sa yaay sax dalay daw, da ngay daw sa yaay, sa yaay di la daw. Wa abi, sa papa tamit noonu. Mbokk, fu la papa di dawee, yaay di la fa daw, sa doom di la daw, kan moo fay taxaw naan day def intervention? Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax leer na. Mu ne foofu noonu ku nekk da ngay am dossier bu la doy. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Am nga, mu ne kenn ku nekk ci ñun dina am lu fa doy, lu ko fa doy. Kon nit ñi niñ ko foogee dañuy nax seen bopp. Donte ràmm dina am, waaye nag Yàlla ñi mu wax ñoom ñooy ràmm, ñoom ñooy am. Waaye nekkul ne yow ki nga wax ne kooku mooy ràmm, kooku mooy ràmm, déedéet. Ndax mbir yi mi ngi ci loxo Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee: wal amru yawma idin lillah. Keroog bis penc, mbir yëpp ci Yàlla la nekk. Décision yëpp Yàlla moom moo koy jël. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayr.